من لا إله غيره، يا من أتاني دون سر خير، صل وسلم وتبارك سرمدا على الذي سميته محمدا وآله وصحبه والأنبياء وكرسه المحكمات ربي، وهو الذي سميته بالبقي، يا من قبلت بسمعك بدي، يا الله يا من لا إله غيره، يا من أتاني دون غير خير، صل وسلم ولتبارك أبدا على التي تخدمه منك بدا، وهو الذي سميت بالبهاء والآل وصحبه بلا انتهاء، وكن مثلي بعقل السلام، وانصروا علينا بركات البسملة، وصل يا رحمن وتسلم على النبي حبيب كل مسلم، وهو الذي سمعته المليء، والآل وصحبه ومن يليء، وانصروا علي بركات الفاتحة واجعل كلامي خير بالفاتحة، وصل يا رحيم وسلم على الذي به قدرت كلما، وهو الذي سميت بالياء والآل وصحبه سوي الخيار، وانصر علي بركات البقرة، يا من يوجه لخير سقرا، وانصر علي بركات بقرة، يا من يوجه لخير سقرا، وغيرها من كل باب نار والخزي والخسران والخسران، وسل يا مالك والتسلمين على الذي بسطته بقلمي، وهو الذي سميته بالمرجع والآل والوسال وكل جليل، وانصر علي بركات آلي إمران في الآل وفي المآل، وانصر علي بركات آلي إمران في الآل وفي المآل، بغير آفات وغير كدر، يا ذا الخلائق والورى والقدر، وسل يا قدوس بتسليمي على النبي مدينة العلوم، وهو الذي سميت بشفائي والآل وسيد الوفاء، ولي بسورة النساء كونك لي في الصبح والمساء، وبركات ليل ونهار بلا تسرف ولا انتهاء، وبركات ليل ونهار بلا تسرف ولا انتهاء، وحكمة من اللسى والتسكين عسى لسامة والتنوير الكريم، وسل يا سلام وتسلمين على الذي به.
Di leen ziar bu baax a baax. Mu mel ni yéen a ngi àndal seen télévision Tayssir TV ci Màggalu Tuubaa gi en direct. Mel ni yaay Fall, yaay boy kaay, yaay boy kaay, yaa ngi ànd ak en direct télévision Tayssir TV. Mel ni da ngeen di ñëw màggal si Tuubaa ren, maanaam màggal gi yéen nu leen ko yëgee?
Waaw, damay wax salaamaaleykum, maa ngi nuyu képp ku may seetaan, di la gërëm, di la ziar, di wax ni dañoo jóge dëkk ak dëkk pour Fekkee ci màggali Sëñ Tuubaa gi nga xam te ne chaque année dañ koy def te di ko ñaan suñu borom di ko yàgg di def ba suñu may di baawaan. Màggal gi du loo xam te ne da nga koy def benn yoon di ko bàyyi, da nga koy def di ko tollanti di ko tollanti waat, ndax Sëñ Tuubaa moo mel noo xam te ne boo duggee Tuubaa sa xol day féex, nga koy tudd sa xol maanaam am na lu dee suñu xol loo xam te bu ne màggal.
Sëñ bi na nga def? Maa ngi lay siyaare bu baax a baax. Mbokk, tur wi naka la? Tur wi naka la?
Tur bi Mbaye Ndiaye la.
Foo jógee?
Fii lañ jógee, Dakar Guédiawaye.
Dakar Guédiawaye.
Waaw, Guédiawaye lañ jógee.
Da ngeen a màggal si woon?
Waaw, dañoo ñëwoon màggal si rek.
Jàpp ngeen gisee màggal gi?
Waaw, neex na te xéewal yi bari na, macha Allah. Muy gën a neex. Di ñaan Yàlla xéewal yi yokk ba kuy ñëw de incha Allah mu dàq. Waaw, sant rek.
Waaw kay, jërëjëf. Ñu ngi taxawaat ak beneen soxna bu baax. Kon soxna si, ñoo ngi lay nuyu. Fu ngeen jógee?
Man maa ngi jógee Géejawaay.
Géejawaay. Da ngeen a
Waaw, dañoo màggal si woon, waa.
Mbaa yoon amul ay jafe-jafe?
Déedéet, amul benn jafe-jafe, macha Allah.
Mbaa dal ngeen jàmm bu baax?
Waa, dal nañu jàmm ak salaam.
Nu ngeen gisee màggal gi?
Yi kontaan rek, di kontaan rek, di ñaanal sunu sëriñ bi sëñ Muntaxa, yal na Yàlla guddal fanam, yokk ay leeram. Wax dëgg Yàlla kontaan nañ ba kontaan. Fu mu commencé lañ ko fu mu commencé rek lañu laa yëkkatee rek, ndax sama xol a sedd, ndax waxuma dara waaye yan bi ñu yenni rek ñun jigéen ñi rek dañ ko ciy sant Yàlla bu baax a baax, ndax heure bi daana fekk tàngaay duñu bëgg a rey.
Waaw.
Yaa ngi dégg ñuy tàng di ñàkk te yan boobu moo ñu koy yenn. Sëñ Muntaxa yàlla na fi yàgg te wér, yàlla na fi yàgg te wér, ku ne amin, yàlla na fi yàgg te wér. Sama xol moo sedd.
Waa kay, ba tey kon ñoo ngi fii ci
Màggal jot na rek, ñëpp képp kuy murit ay yaay faal wala muy soxna da ngay bàyyi sa yitte yëpp ragg paas dem Touba. Dund naa ko 100% moom.
Foo leen bàyyi ko?
Ñu ngi bàyyi ko diwaan bu naan Daanu Fall, dëkk maam Cheikh Ibrahima Fall, Sokoro Fall, macha Allah.
Billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Barki borom Touba. Dañu naan jërëjëfe Sëriñ Touba te dellu te naan jërëjëfati Cheikh Ahmad Bamba Xaadim Rasul. Sëñ bi kontaan nañu bu wér a wér. Am nañu mbégte bu wér. Sëriñ Touba.
Waa kay, jërë ngeen jëf soxna yi, ñoo ngi leen siyaare baax.
Ah, magal gi neex na lool, benn yi bari na. Waaw, neex na lool, ba ñëwee ñu dalal la. Waaw, bu baax, kontaan nañ lool, xanaa di dool di sant Sëriñ Touba rek. Waaw.
Mbaa yoon yi amu leen ci benn jafe-jafe?
Amuñu ci benn jafe-jafe, dañoo kontaan rek, waaw.
Alhamdulilah, yàlla na Yàlla kontaan kon.
Ànd ak seen télévision Tayssir TV, mel ni da ngeen ñëwoon tey Magal Touba. Waaw, mel ni macha Allah, comme ni ko sëñ Mountakha Cheikh Khadim diglee rek, maam na muraay jot yéen a ngi ci, gis nañu jigéen ñaa ngi ci bu baax a baax a baax. Waaye màggal gi tey, màggal gi noonu leen ko dundee ren, noonu leen ko dundee?
Ah, xanaa rek ñuy wane ne rek li Serigne Touba di wane ci boppam rek, barke Serigne Bamba, di wane ne rek tu bi su nekk comme ni ko ñëpp di waxee rek, amul tànki gannaaw, tànki kanamam yi rek, foo toll di ko gis rek, ñu gis ci moom ci ñun ak yokkute. Wax dëgg Yàlla, barke Sëñ Bamba daal, wax dëgg Yàlla dañoo bég lool, dañoo bég lool, waaw, ci màggal ren gii. Fii ñi ma àndal ñun ñu ngi bàyyi ko Kër Massar.
Kër Massar ngeen bàyyi ko.
Waaw.
Ñëw ba Touba ngeen màggal bi Sëñ Touba bi.
Waaw.
Waaw, jar na ko de, jar na ko de.
Ngir bisu Sëñ Bamba bi. Ñëw itam di ko liggéeyal barke Sëñ Bamba.
Ça va man.
Foo leen bàyyi ko?
Man Ndar.
Ah?
Ndar.
Ndar nga bàyyi ko?
Waaw.
Waaw, man da ngaa ñëwoon màggal si Touba.
Waaw.
Noo ngeen dundee màggal gi?
Ah, màggal gi neex na daal, tubaab fakkaar la daal. Ma ni màggal gi neex na, tubaab fakkaar la.
Ah, loolu rek loolu nga ci kii daa neex na daal.
Waaw.
Neex ci côté ban, côté Ndiaye wala côté Ndiobène maanaam?
Ah, neex na daal.
Neex na daal.
Waaw.
Alhamdulilah, jërëjëf.
Waaw, yàlla nga Sëñ Tuubaa yokk xéwal gi bu baax a baax a baax a baax.
Jërëjëf.
Maa ngi leen di nuyu di leen fay yéen ñëpp. Waaw.
Jërëjëf.
Baax, parce que bisub Sëñ Tuubaa bi moom.
Waaw.
Lu si waay def doo ko rëccu.
Ndeysaan.
Waaw.
Wér na.
Ñun daal ñoo ngi bëgg Sëñ Tuubaa.
Alhamdulilah, alhamdulilah.
Tiwaawan nag lañu dëkk.
Ndeysaan.
Fa lañ jóge. Fa ne amee départ, fa la suñu kër nekk, fa la suñu njaboot nekk. Mais nag ñun fii lañ am, fii mooy suñu wasila. Duñ deewee fii lañ nuy andi.
Waaw, ndeysaan.
Waaw, kontaan nañ trop si màggal gi. Gis nga nii ñoo ngi nii di doog a dem participer si Touba jëm sa kanam.
Waaw, ndeysaan, Touba Touba ci kanam, ndeysaan.
waaw, jàpp si liggéey bi. Waaw, Touba sa kanam.
Waaw, na ci ñëpp jàpp rek.
Waaw, macha Allah. Ñun daal ñoo kontaan nañ bu baax. Waaw, sëñ Touba moom yaa nañ ko Yàlla fayal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Waaw, nan ko Yàlla fayal. Jërëjëf waay.
Jërëjëf waay, jërëjëf.
Jërëjëf.
Kon sëñ Ba, jërëjëf.
Jërëjëf.
Télévision Tayssir TV ñoo ngi fii ci Touba di waajtaayu màggal Touba édition 2019. Mu mel ni kon bis bi suba la. Ñu ngi taxaw ak yenn jëwrin, bëgg leen laaj ñoom seen taxawaay ci màggal gi ak fan la bàyyeekoo. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam wa rahmatulah.
Jëwrin, maa ngi siyaar.
Waaw, ñu doole ziar bu baax.
Tur wi naka la?
Mor Ndiaye la.
Fan ngeen bàyyeekoo?
Waaw, ñu ngi bàyyi ko ba Louga loo Njàmbur.
Njàmbur. Na ngeen gisee màggal gi?
Waaw, màggal gi sant Yàlla rek, taw feex rek, ndax bisu sëñ bi moom maanaam dafa woote ne ñu ñëw ñu santale ko suñ borom, ndax waxoon na ne ba muy dem pour tukkeem bi du ngir moom waaye pour ñun la. Sababu xaybati an Allaha arada an anala minhu jaa wa an akuna shafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi.
Kon loolu képp kuñ ci woo rek dañ laa bëgg a dimbali. Kon damaa gis ne sëñ Tuubaa may woote, wootewul sax taalibe, mais murit. Murit mooy képp ku namoo dem ci Yàlla rek. Kon yaakaar naa bis moom bis bu taw feex la. Waaw, ñu sant Yàlla bu baax.
Mbaa yoon wi amul benn jafe-jafe?
Waaw, yoon moom sant Yàlla rek, ndax sëñ Tuubaa moom buñ doon ñëw di des yoon sax dañuy ñëw, ndax jaral nañu ko. Waaw, ndax dañ ne maanaam ñun ñi nga xam dañoo aju ci moom, bu ñu aju woon ci moom dañuy tàbbi safara, donte ab saala sax. Loolu la sëñ Musaa Ka way. Moo tax loolu nag amuñu fayam. Moo tax bu ñuy ñëw di des yoon sax dañ ciy ñëw, waaye sant Yàlla ba agsi nañ ci jàmm. Ñu ngi ñaan màggal ko ci jàmm bu delluwaat ci jàmm, waaw.
Ok, kon ñu ngi taxaw ak beneen jëwriñ. Jëwriñ, ngeen jógee?
Waaw, ñu ngi jógee ba Ñambur, Louga loo.
Na ngeen gisee wàccaayu màggal gi?
Ah waaw, gis nga de màggal gi moom, xam nga rek Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul, waaw, ma baram borom liggéey bu rëy bi ci àdduna yëpp, ñëpp xam ko, teg ci seen bët tamit. Xam nga moo waral maanaam ñu jógee ba Louga loo ñëw fii pour màggale, comme ni ko sama xarit bi waxee rek, sama àndandoo, sama doom ndey. Mu nekk loo xam ne ni maanaam bisu jullit ñëpp la, nekk na bis boo xam dafa màgg. Waaw, tey foo xoolee bis la bu ñu ràññee tey ci lislaam, moo tax faaw ñu ñëw santale ko ko, ndax parce que tamit loolu la ci doon sàkku tey, te maanaam am na ko te mi ngi nii. Te ñun nag ay murid lañ, ay taalibe lañ, ay ndongo boobu ba léegi di gëstu tamit, du ñëw lu def sell, ñëw jéem a sàkku si ñaan daal. Waaw, Yàlla xam defal ñu li nga xam ne ñu ngi koy si aussi ñu am ko ci, waaw, ngir laay war a sori.
Mbaa yoon wi amul benn jafe-jafe?
Waaw, yoon bi xaw na xat tuuti, waaye sëñ bi jar na loolu, ëpp na ko sax. Waaw, jar na loolu, ëpp na ko. Waaw, te ñi ngi sant daal bu baax bi ginnaaw bi ñu agsee, di ñaan tamit ñi ñëwagul nekk si yoon, Yàlla agsi leen jàmm ba ñu fi sàkku yëpp ñu am ko ngir jëmmi Seex Ahmadu Bamba. Jërëjëf.
Waaw, kon jëwriñ, ñoo ngi lay siyaar bu baax.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ok, kon mbokk yi, ba tey ñoo ngi fii ci Touba.
Touba amul morom, màggal gi neex na, bernde yi alhamdulilah rabbil alamin. Ñu ngi sant rek di ñaanal sëriñ bi, Yàlla na taalibe bi am ngërëmal Sëriñ Touba, Yàlla fay leen, yokk leen mi ngeen yokk ko, seen liggéey rafet na trop. Jërëjëf, jërëjëf.
Fan ngeen bàyyee ko?
Ñu ngi bàyyi ko Saloum, région Fatick, waaw.
Ok, jërëjëf.